صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne si nii yéenay topp seen chaîne bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma 28 TV, di chaîne bi leen di toppal tànk sëriñ bi. Tey nag ñu ñëw fii nga xam ne si nii moom mooy pencum Daaru Minam, ànd ak daayira bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim. Daayira Xidmatul Xadim nag di kuréel gi nga xam ne si nii moom mooy sasoo di setal lépp lu wër jumaay Tuubaa guddi àjjuma gu ne. Comme ñoo ko gisandoo, li ñuy def mooy dañuy ànd ak daayira bi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim, yóbbu leen ci temps fort yi, war leen li nga xam ne si nii moom la daayira bi nar a liggéey. Du pare itam ñu jox jëwriñ ji mu tëj, du ko defee ñu ñaanalante. Kon topp leen ñu ñu won leen li nga xam ne si nii moom la daayira Xidmatul Xadim di liggéey.
عبدا مراتلا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأبتغي وأنت بإبليس عني مدى إليه اتجاهي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وغاني الردى والحرب والبار والتلبا جزائي على المولى بربي سوي الفراق ولي وجه ما لا بتدبيره ذنبا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت قلبا نويت رجوعا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار يا من مالا عبادات عصيان رب الورى الباي مرامي يؤتيني رب مقدم حليم له ملك هوى السر والقلب نجاتي من الأعداء والبال والبلاء قريبا وحيدا من عزيز مدى الجبال هداني تعالى بارك هالكا بجاه الذي قد زين الحلم والهربا أناجي في سر وجاه وأرتجي سلاي وإسلامي به بعد والجبا سلكت لا للهدى
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jiitu nuyu beeg ziar bi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom subhaanahu wa taala gën ko fa yàggal loolu te wéral ko, mu àggale yéeneem te àggale ànd ko mboole njabootu sëriñ bi ak taalibe yëpp. Waaye di ko ñaanal it sëriñ Amdi Khady Fall, suñu Borom yàggal te wéral ko te ànd ko mboole njabootu maam Serigne Fall taalibe yëpp. Di ziar tey nuyu mboolem waa daara Xidmatul Xaadim ci njiital sëriñ Modou Diop. Kon tey ñu ngi fii ci pencum Daaru Minam ànd ak kuréel gi daara Xidmatul Xaadim.
Xidmatul Xaadim ñu gën ko xam ci pàkk bu tedd bi di jumaay Tuuba, muy kuréel gi nga xam si nii ñoo féetuwoo di setal di wër jumaay Tuuba guddi àjjuma gu ne. Tey ñëw fii ci pencum Daaru Minam ngir fas yéene yeesal mboolem lu ko wër, ndax ku gisoon xar kanam bi bi ñu doog egsi ak ni mu mel da nga xam ne ak wóote am na. Waaye loolu nag dañ ciy sant rek, di ci gën a sant Cheikh Amadou Mountakha, ndax ndigal yi moo ko joxe, wax ni liggéey bi nañ ko dolli di ko yaatal ci penc yi xam si moo nekk ci dëkk bi. Ndax na kon tey jii di la 23 fii ci de pencum Daaru Minam di fi yeesal liggéey bi, kon loolu moo tax ñu indi liggéey fii di ko fi liggéeyal sëriñ bi.
Barakala sëñ Cheikh, waaye day mel ni bu ñu defee taxaw seetlu ci li nga xam ne bàyyi naa ko xel. Xidmatul Xaadim day mel ni bu njëkk ni ko gisoon daa mel ni mbooloo mi gën na fa bari ne, waaye day mel ni yitte day dem nit te ni ku nekk bu nekkee tu tànk xëy na ni may amee jot. Su xawee jëm ak tuuti jot googu du am, ndax sëñ Cheikh mi ngi def appel di def appel boo xam ne mi ngi ko lancé ndaw ñi nga xam ne ay gan lañ ci xidma bi, ñu gën a am positif boo xam ne seen mag yi ñu jiitu woon ñu ngi ko doon doxee. Xëy na jamono moo leen tënk rek, waaye bëgg gi ba tey mi ngi fi. Sëñ Cheikh, appel ba ne lancé ci gone yi fi nekk ñu gën a farlu baax a baax te xam liggéey bi seen loxo lay mujj.
Waaw, xam naa di soññee rek, di soñ suñu bopp, di soññ mboolem ku bokk ci liggéey bi, ndax liggéey bi kenn ku ne xam ne ni guddi àjjuma lañ ko baaxoo amal ci penc mi di jumaay Tuubaa, waaye nag génn ñi génn moom ci dimanche lañuy jàpp di ko dem ci penc yi. Waaye loolu dañuy soñ suñu bopp, di soñ ñëpp, ñu wax ne yitte yi am na xat na, waaye nag ñu boole ci bu baax a baax yitte yi xam ne mooy yitte sëriñ bi, mooy rawatina mooy liggéey yi. Gone yi ci nekk ñu lañ soññi ci liggéey bi, ñu gën cee góorgóorlu te xam ne ëllëg it ci ñoom lay mujj, ndax ndaw moom ci la lépp nekk. Kon di ñaanal mboolem ku bokk ci liggéey bi suñu moom defal ñu kàttan ak wér ba yéen jëm ci liggéey daal waxtu ak saa su ne ñu koy gën a man. Waaye di soññee bu baax a baax it ci pénc bi ñu nekk nu muy Daaru Minam, ndax liggéey bi yaakaar naa yàgg na fay ñëw di ko def, te heure bu fi jugee bu setee rek liggéey bi moo fi ñëwaat. Kon day mel ne kuréel yi xam si Yàlla ko ñoo nekk fii ci Daaru Minam, ñoo war nañoo mën a fa organiser bay mën di amal liggéey mel nii, ndax lii yaakaar naa méttiwut, ndax boo xoolee 22 heures lañ fi ñëw, minuit une heure liggéey bi daa àgg na. Kon ndaw yi fi nekk ñoom it buñ tënkoo rek yaakaar naa war nañ mën a fexe ba weer wu nañu def ko benn yoon. Waaye nag xidma moom fas yéene du ko amal, ndax daa jot sëkk mu ñëwaat fi tey jii, ndax ku ñëwoon njëkk ngay ñëw fii rek yaakaar naa ak ni meloon ak ni mel tey wuute am na. Loolu li ko waral nag mooy pas-pas ak liggéey. Te it kenn ku ne xam na ni allah kulli xaali moom liggéey mënut a ñàkk, jaamu Yàlla mënut a ñàkk, waaye def ko nag fu mat a def daa am solo, ndax fii di néegub Yàlla muy jumaa, di penc mi xam ne Cheikh Amadou Bassir moo fi tëdd, di kenn ci njabootu sëriñ bi. Kon daa mat jot sëkk waxtu ak saa su ne muy gën a set. Loolu ba tax na ñu ngi soñ suñu bopp, di soñ mboolem kuréel yi nga xam ne Yàlla ñoo nekk Daaru Minam muy dër yi, luñ mën ci góorgóor la fexe bay taxaw lu mel nii dana am solo lool lool lool.
Barakala sëñ Cheikh, waaye ba tey sëñ Cheikh ñu mel ñi ngi dëgmal weeru koor. Xidma tamit ku ko wax ku xëy woor ba ngoon nga war a mën a jumaa, te jumaa ji doon lu mën a xaar. Tamit xidma ban programme la amee ci biir weeru Ramadan?
Waaw, Ramadan moom niñ ko baaxoo amal nañ ko daa amal rek, mooy liggéey bi dañuy wàcc heure bi muy commencé 21 heures, ndax lan? Ndax koor gi day xat. Loolu ba tax na kon ñu ngi ci soñ ñëpp, ndax ni xidma bi amul soppeeku. Waxtu la ñuy wàññi rek mooy 22 heures yi mu daa commencé, dañ ko wàcc ba 21 heures muy teel a commencé, ndax su ko defee balaa guddi gee sore li ñu war def lépp ñu def ko. Kon ba tey ñu ngi ci soñ ñëpp rek ñu waayal bu baax a baax ci koor gi incha allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf, ñoo ko gisandoo, yéen a ngi àndoon ak ñi nga xam ne si nii moom mooy Xidma 28 TV, di chaîne bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Gis ngeen daayira Xidmatul Xadim di kuréel gi nga xam ne si nii moo sasoo di setal lépp lu wër jumaay Tuuba guddik àjjuma gu ne. Te nag ñu ñëwoon fii ci pencum Daaru Minam doon fi amal mbale mu am solo. Gis ngeen temps fort yi, gis ngeen bale bi ak lii nga xam ne si nii daayira bi def na ko. Waaye nag sànq yéen a déggandoo kii nga xam ne si nii moom mooy kilifa wala bokk topp ci kilifa gi di Serigne Cheikh Meng yëkkati kàddu yu am solo yooyu. Kon noonu lañ koy defee ci alxames bu ne daayira Xidmatul Xadim, waaye tam ànd ci nag ak Xidma 28 TV di chaîne bu leen di toppal tànk seen bi, di leen jox di jeg ba beneen yoon.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.